Ci yeneen dëkk yi jaadu woon na sax ñu def ko ci bu yàgg. Yàgg nañ koo mébét, tey la ko Yàlla dogal. Te ñu ngi ñaan Yàlla, wax dëgg, at mu jot ñu def ko fi. Ndax lan? Jikkoom, am fullaam, am faydaam, xam nga li tax ma ànd ak moom. Kon ñun ci suma yaakaar mérité na sax lu ëpp lii. Ci tënk daal, ren bëgg nañu def 10 tournois. Ah, ñu ngi koy tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, bëgg nañ koy yeggali ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mais bu laajoon sax yeneen ñu ñëw def ko ci biir saison bi, dañ koy def, parce que ni góor gi Ciss mel moo tax nit ku baax la.
3 millions nga doore ba fan nga bëgg a yóbbu mise yi?
Waaw, bu ñuy tëj Dakar la ñuy tëjee incha Allah. Wax naa ko sànq, bu dee arène nationale 10 millions la ñuy teg, bu dee stadium bi 5 millions lay doon, parce que stadium bi boo fa tegee lu ëpp 5 millions du sotti. Comme nag fin de saison dafay bari xëccoo, problème mu date ak yooyu, ñaar yooyu fuñ ci am rek baax na, waaw.
Ñu ngi jëm tournoi CEDEAO, muy loo miin lool, Tolac de Niamey di loo miin lool. Tournoi de Dakar, xale yi ñu ngi ci regroupement jëm ci le 4, le 5 et le 6. 14 réew war ko xëccoo. Lan ngay wax ndaw yi nga xam ne tey ñoo yor ndono Yékini, bëgg a ràññee ci Afrique?
J'espère bien que ni def nañu préparation bu baax, parce que lutte africaine dafa commencé évoluer. Dëkk yi ci bokkul woon ñu ngi ciy bokk, ñu ngi bëgg li Sénégal ak Niger doon am. Donc nañu góorgóorlu, xam ni édition bu ñëw rek dafay gën métti. Te sport amatul borom léegi. Ni football mel noonu la discipline yëpp mel. Il faut nga def ci li ci war. Vraiment maa ngi leen di ñaanal Yàlla mi dara teewul may ñu ndam ñu rëy ñun Sénégal.